ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم، ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa saxaabatihi wa man walah. Mbokki tedd yi, tey la 6 fan ci weeru juin, di dibéer 2021, tolloog 25 fan ci weeru kori ci 1442, di 1442 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fii ci Tuuba almahruusa. Xasida gi ñu jàkkaar lool, xasida gu ñu miin la lool, nga ne bokk na ci xasida yi gën a siiw ci xasaay di Sëñ Tuuba yi radiyallahu anhu, ndax xasida la goo xam ne ñii kuréel moom lañ baaxoo di ñaane. Mooy xasida ñu gën ko miine ci ihdi jami, waaye xasida gi mi ngi tudd alhaadi. Moom la ak geneen xasida goo xam ne sëriñ bi mi ngi ko tënke aayab alquran, te moo di xasida yaa rabbana yaa rabbana ba ni mu jeexe. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Kon ñu jëm cee labirante ci wolof ngir ñu koy jàng gën a xam maanaa mi ci zahir, ni jéemu ñoo leeral dëgg dëgg la ci sëriñ ba jublu, ndax loola moom xamuñu ko. Sëriñ bi mi ngi ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ne allahuma yow buur bi, bi jaahi rasulillahi, ci darajay yonantu bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal, salli, Yàlla na nga dolli xéewal, wa sallim, te nga dollee musal, wa barik, te nga dollee barkeel, ala sayidina, ci sunu sang ba, wa mawlaana, tey sunu kilifa ga, Muhammadin, te mooy sayidina Muhammad, wa alihi, ak ay ñoñam, wa sahbihi, ak ay saxaabaam, wanshur, te Yàlla na nga wasaare, alaynaa, ci sunu kaw, barakaati ismika, barkeb sa tur woowu yow Yàlla. Wan tur? Mu ne alhaadi, sa tur woowu di alhaadi. Dafa tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci lépp lu ñuy def. Ay alquran it, saar woo gis dafa am bismillahi rahmaani rahim ba mu des wenn, muy suuratu Tawba. Mu daal di julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, ni ko alquran santaane ci suuratul ahsaab: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon mu ñaanal suñ boroom mu dolli teraanga xéewal yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom ak ay ñoñam, te moo di ñi bokk ak moom deret te gëm ko, waaye ak i saxaabaam, mooy ña ko gëmoon te sax ca ngëm ga te génne ci àdduna, ñi nga xam ne dañoo dajeek yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko, te ngëm googee nag jógewuñ ca ba ni ñu génnee àdduna. Mu ne ko suñ boroom, ginnaaw loolu maa ngi lay ñaan sa tur wii di alhaadi, Yàlla na nga ko wisaare sunu kaw, barkeb alhaadi daal Yàlla na ñu ko jox, amin. Alhaadi daa bokk ci tur yi suñ boroom yi. Alhaadi mooy ki nga xam ne mooy guidé. Waaw, kon mën nañu ko wax le guide, ki nga xam ne mooy guidé, mooy teg nit ki ci aw yoon. Waaw, mooy teg nit ki ci ab yoon. Ni nga xam ne boo demee ci barab boo xamut, mën nga am ab guide koo xam ne moom miin na ko, xam na fi ñu mat a jaar, xam na fi baaxut, xam na lépp, nga ànd ak moom mu lay guidé. Kon alhaadi kooku dafa bokk ci turi suñ boroom yi. Naka noonu bokk na ci turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi ba tey day gindee, bokkut ak nag gindi gi Yàlla di gindee. Suñ boroom moom, innaka la tahdi man ahbabt walakin Allaha yahdi man yasha. Suñ boroom ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat dëgg la da nga gindee, waaye gindi gi nga man mooy lan? Mooy mën ngaa won nit ki yoon wi, waaye mënoo ko forcer rek mu jaar ca. Man ngaa wut won nit ki yoon wi, loolu mooy gindi gi, mooy dana la won yoon wi. Suñu boroom nag dalay won yoon wi ba noppi man la caa teg moom. Képp ku mu bëgg mu tegu ci yoon wi rek da cay daal di tegu. Moo tax mu ne ci beneen barab, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Yonent bi de yow da ngay gindi nit ñi di leen Di leen wan yoon wa. Su ko defee suñ borom nag moo leen di defal tawfiq. Waaye yonent bi du kum bëgg nga jub rek nga jóg, déedéet, mën naa wane yoon wi rek. Kon alhaadi daa bokk ci turi suñ borom yi nga xam ne mooy tekki aji gindee, ki nga xam ne mooy wane yoon wa, ki nga xam ne ci tawfiqam ci la nit di jube. Mu ne ko sa tur woowu nag barke bi Yàlla na nga ko wasaare sunu kaw. Su ko defee nag sëñ bi day jël baatub alhaadi bi xaraf wu nekk mu def ci aw bayit. Gis nga mu dee jël alif gi def ci ihdi jami'ana gi, jël laam gi def ko ci noonu. Muy xasida nag goo xam ne moom bari na lool ñu koy yàq. Waaw, ñu bari dañ koy yàq. Waaw, ñu bari bari dañ koy yàq. Li waral lool mooy ñu bari dañ koy mokkal te fekk duñ ko gisagun daanaka. Maanaam dañ koy mokkal te fekk duñ ko jàng, ndax ni ko kuréel di baaxoo di ñaane di ñaane nga dem ba mokkal ko. Loolu nag day tax yàq yi day mën a bari, yàq yi day mën a bari. Da nga dégg ñu naan la lakka xitaa bu yaa xari bu, gis nga, lakka xitaa bu yaa xari, gis nga, fekk lakka xitaa bii yaa qaribu yaa mujib. Waaw, da nga dégg it baatub ihdi jamiana bi, gis nga ñu bari buñ koy tàmbalee dañ koy yàq. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Ñu dem sëriñ bi kon daal di jël alif gi daal di ne ihdi jamiana siraata almustaqim wa bi saxiixin kun lana bila saqim. Kon ihdi baatu boppam la. Waaw, ñu bari dañaa ihdi ihdi jamii, nga ne day mel ne baat bi lool benn baat la bu ànd, déedéet, benn baat la bu ànd, déedéet. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ci arab bi mu ne ihdi, Yàlla na nga jubal, Yàlla na nga jubal yow Yàlla, jamiana ñun ñépp. Waaw, ihdi Yàlla na nga gide, Yàlla nag ñu teg, Yàlla nag ñu won, Yàlla na nga gindi jamiana ñun ñépp. Loo ñuy gindi, loo ñuy won? As-siraata, yoon wa, almustaqim, way aji jub. Yoon wu jub wa mooy yoonu yonant bi, yoonu sunna, yoonu lislaam, yoonu alquran. Ba mu ko ba koy jàng suuratu fatiha bi ngi ne ihdina siraata almustaqim, ñu ne waaw, yow yoon woowu moom mooy wan yoon? Mu ne siraata alladina an'amta alayhim, yow Yàlla yoon wa nga xam ne yaa defal xéewal sa gaaya, min annabiina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihin, te ñooñu day wa xasuna ulaika rafiqa, ñooñu ànd ak ñoom rafet na waay. Waa kay, loolu mooy yoon wu jub wa. Mu ne ko nag Yàlla nag ñu gindi teg ñu ci yoon wu jub wa, juboo yow Yàlla. Kon ñaan ko am solo la. Mu ne ko wakkun lanaa, te Yàlla nag ñu nekkal, mu Yàlla nag ñu defal bi saxiixin, ci aji wér, bila saqiim, ci lu àndut ak ràgg. Mu Yàlla nag ñu may wér gu àndut ak ràgg. Wa bi saxiixin, ak ci ak wér. Waaw, aji wér bu la neexee nga delloo ko ci wàllu diine, mooy Yàlla nag ñu may diina joo xam ne ju wér lay doon, du nekk diina ju ràgg. Waaye nag soxla nañ ko ci suñu yaram. Yàlla nag ñu may wér, wérug yaram goo xam ne ak ràgg du ca mën a du ca ànd. Wa bi saxiixin, ak ci aji wér, mën naa nekk ci yaram wala ci pas-pas wala ci lépp. Kun la naa, Yàlla nag ñu ko nekkal, mu Yàlla nag ñu ko may bila saqiim, ci lu dul nag ak ràgg wala genn xeetu ràgg. Làkka ñeel na la yow Yàlla, mooy yaa moom xitoo bi sama waxante. Lii may wax yow lay adressé suñ borom. Wax yi may wax waxuma ak yonant bi, waxuma ak benn yonant wala benn nit ku baax, yow Yàlla yow laay adressé direct, wutuma intermédiaire. Làkka ñeel na la xitoo bi sama waxante, yaa qaribu, yow Yàlla mi nga xam ne bokk na ci sa turi alqarib, mooy aji jege ay jaamam, yaa mujib, yow aji nangu ak ñaan. Yaa man, yow buur bi nga xamee ne bihi ci kàttanam laa zamani la taqoog man xayru ajib, ngën gi aji yéeme, ngën gi kiimaan. Ci waaw, xasida gi nuru na lu gàtt waaye tabarkàlla. Suñ boroom yow laay waxal, yow laay adressé sama ñaan yii, ndax yow yaa ne ci alquran wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Gis nga qarib, fa inni qaribu nujibu, mooy mujib gi, mujibu daawata daai ida daani. Insaan suñ boroom moo ne yonent bi sama jaam ñi ne leen soriwuma leen, dëgg la gisuñu ma ak seeni bët, waaye jege naa leen, maa ngi ànd ak ñoom. Wa huwa ma'akum aynama kuntum, fu ñu mën a nekk maa ngi ànd ak ñoom. Buñ ma soxlaa rek na yëkkati seen loxo toroxlu ne yaa rabbi nangam, suñ boroom nangam, ma nangul leen, ndax jege naa leen te buñ ma ñaanee ma nangul leen. Waaw, li am solo nag mooy nga ñaane ni nga war a ñaanee.
Kon suñ borom, yow mi nga xam ne yaay alqarib, danga ñoo jege, nekk mujib, ne ñu ñaan leen, bu ngeen ñaane ma nangul leen, yow laay adressé. Yow mi nga xamee ne yaa ma booleeg ngën gi kiimaan, xayru ajib, ngën gi lu yéeme, ngën gi xar baax. Xayru ajib day mënees na koo déggee nu ne. Sëñ Tuubaa nag moom mi ko wax moo xam dëgg-dëgg lam ci jublu. Man nag am naa ci gis-gis, gis naa ne xayru ajib mën naa nekk alxuraan, ndax gisuma lu gën a yéeme alxuraan. Te sëñ Tuubaa wax na ci ñaari barab ne suñ boroom da ko booleeg alxuraan ñu taqaloo te duñ tàqalikooti. Boo demee ca Nuuru Daare ni nu mu ko waxee te sax, waj'al kitaabaka ma'i xaysu akun yaa waahiban wahabta lii kun fa yakun. Li maxalu shaahid bi fii mooy waj'al kitaabaka ma'i xay, yàlla na nga jël alxuraan boole kook man fu ma mën a nekk ñu ànd, fu ma mën a nekk ñu ànd. Am na fu mu waxee ne raamal kitaabu kawnuhu ma'i bila tafaaruqin wa umri qad qabila wala taqabbala. Nee na alxuraan moo sàkku ci yàlla saa boroom ne daa bëgg a ànd ak man te du tàqali kooteeg man. Alxuraan moo ko sàkku. Kon nag bu ne yow yàlla mi nga xam ne ci sa mbaax sa kattan yaa ma booleeg xayru ajib, lu gën ci lu yéeme. Kon loolu nun alxuraan lañ ko yaakaar. Teewul nag moom moo xam lam ca jublu, tabarkàlla. Yow mi ma booleeg alxuraan foo ma mën a jëm taqoog moom, yow laay waxal, yaay alqaribu, yaay almujib. Lum ñaan nag ñu teg ñun ñëpp ci yoon wu jub wi, te wéral sunu pas-pas ba du am genn xeetu ràgg-ràgg, wéralit sunu yaram ba duñu am benn xeetu ràgg-ràgg. Ràgg-ràgg kat day teye jaamu yàlla. Mu teg ca lan ba tey mi ngi ci ñaan ne ko hëb lii, yàlla nag ma may. Waaw, walilladina, ak ña nga xamee ne qad taallaqu biya, dañoo aju ci man, ne samay taalibe lañu. Loo ñuy may? Ndax xaalis nga leen di may? Ndax ay oto, ay kër? Su ko defee ñu naan Sëñ Tuubaa teral na ma. Lu la Sëñ Tuubaa terale? Nga naan sama mbasee bi damay sol ay mbasee. Loolu tubaab yee koy liggéey. Dama yor oto bu dee oto buy jar nangam laay war. Tubaab yi gëmul yàlla ñoo la dàq war oto. Kon loolu du teraanga. Waaw, ndeysaan, teraanga dëgg-dëgg mooy nga jële ci Sëñ Tuubaa loo xam ne boo duggee ci bàmmeel am fa jàmm. Waaw, teraanga dëgg-dëgg mooy ku la xool sopp la ngir sa jikko ju rafet. Waaye Sëñ Tuubaa nekk foon ngir di may nit ñi ay milliards ak may nit ñi ay oto ak ay nangam. Bu doon loolu moom kon tubaab, kon ku bëgg dara da ngay dem ci tubaab yi, ñoom ñoo ko dàq maye. Waaw, ku dàq def lu bon yaa ëpp loolu. Lu Sëñ Tuubaa ñaan nag, lu mu ñu ñaanal? Hëb lii, yàlla nag ma may yow yàlla, walillazina, ta nga may gaa ya nga xam ne qad taallaqu biya. Ne woon naa ba sonn Sëñ Tuubaa du wax ñi jébbalu ci man, déedéet. Qad taallaqu biya, ñi aju ci man ak ñi wéeru ci man ak yooyu rek lay jëfandikoo, ñi aju ci man. Waaw, lum ñuy may? Mu ne hudan. Waaw, moo tax addiyee ji gën a rëy jëpp taalibe di jox ab sëriñam mooy njub. Sëñ Tuubaa li mu soxla ci ñun mooy ñu jub rek, soxlawut ñu di ko defal nangam, di ko bayal ay toolam, di ko loolu lépp ñam ko daan liggéeyloo da lim jublu ci liggéey bi rek mooy bëgg ñu am luñ ca amee, waaye du ngir mu ba ñu di ko bayal mu ciy dund wala muy am intérêt, déedéet. Waaw, njub loolu rek la soxla ci ñun. Waaw, moo tax ba demee ci Masaalik nee na bépp taalibe boo xam ne dafa bàyyi ab sëriñam dem wuti beneen sëriñ, bu ca sëriñ ba meree rek sëriñ ba matut lam doon. Ndax bu fekkee ne yàlla doo nga tax mooy daa bëgg taalibe bi jub. Léegi njub gi nag taalibe bi amee ko ci moom wala mu amee ko ci keneen, loolu warta nekk problème. Ndeysaan, hudan ak njub nutlaqu, njub goo xam ne danañu boy, danañu xelu, danañu jiitu bihi ci sababu njub googu li xayrin jëm ci aw yiw. Subhaanallah, yàlla maa ngi lay ñaan man Sëñ Tuubaa di ñaanaaleel mboolem ko aju ci man, nag ñu may njub goo xam ne ci la ñu mën a jaare ba jëm ci aw yiw ak njub. Cey, waaw, nee na tallaahi laysa yanfau shaxsa xadaa xinda xululi ramsihi xayrul xudaa. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi waat ci yàlla, sàlla boo waatutoon sax ñu gëm ko, maa ngi waat ci yàlla ne nit ki buñ ne koo ciix tàbbal ko ci biir bàmmeelam boobu dara mënu ko faa jariñ lu dul ak njub. Loolu leer na de xanaa, ak njub. Moo tax fii bi lu mu ñu ñaanal, gis nga mooy li ma wax léegi, loo xam ne boo ko amee da nga am jàmm sa bàmmeel. Loolu mooy Sëñ Tuubaa, yow góorgóorlu nga ba amee nga ca moom teraanga, loolu mooy teral. Ok, njub goo xam ne danañu mën a boy, danañu mën a daw jëm ci aw yiw.
Iyaaka yow dong Yàlla naabudu la ñuy jaamu, wa nasta'iinu te ñuy sàkku ndimbal ca moom. Fa innaka naka yow daal almaabudu ca dëgg-dëgg yaay ka ñuy jaamu ci ak dëgg, wal mu'inu te aji dimbalee ci. Gis nga, xam nga néewut naabudu iyaaka comme ni ko Alxuraan waxee la ko waxee, iyaaka naabudu. Loolu lu muy tekki bu jiitalee iyaaka gi mooy képp yow dong la ñuy jaamu. Waaw, ku jaamu leneen la ngay def lu ak jaamu ay caaxaan la. Yàlla dong moo yeyoo jaamu, Yàlla rekk moo am ndimbal, ci moom la ñuy sàkku ndimbal. Bu ñu ndimbal nag waxuñu ndimbal loo xam ne Yàlla may na ko doomu aadama, kooku ma des na ko sàkk ci doomu aadama bi, kooku ay nga Njóobeen bi mën naa dem ca dëgg Yàlla dëkkandoo yi ne leen maa ngi sàkku ndimbal kat ngeen may ma añ. Waaw, ndax ñoom am nañ ab añ. Waaye nag loo xam ne Yàlla dong ko moom nag, kooku moom ci Yàlla rek lañ koy sàkkoo. Te mbiri àdduna yi sax ku am wakkilu ci Yàlla dëgg dëgg ak dëgg dëgg ngëm sax doo ko sàkku ci doomu aadama. Waaw, yeddi li muxnin karimin naafixin samadin, Sëñ Tuubaa waxoon ne sama loxo bii de du ma ko tàllal mukk ab nasaraan. Te nasaraan yi amoon na luñ ko may, waaye déedéet, dafa doyloo Yàlla rek. Kon yow Yàlla, ñi ngi seede ne yow rek yaa yeyoo jaamu, yow rek la ñuy sàkku ci yow ndimbal, yow rek yaay ku ñuy jaamu ci dëgg. Bari na ñeneen ñu ñuy jaamu, waaye jaamu ko tegul ci ak dëgg. Yow rek yaay aji dimbale ci, koo dimbale mu am ndimbal, koo dimbale du ko am. Fa kun bi rabbika al muini za stiaan wa in bi gayrihi istaanta la tuaan. Sëñ Tuubaa ci Jawhar nee na del dimbali koo Yàlla, ndax moom dong mooy dimbale de. Boo sàkkoo ndimbali ci ku dul Yàlla doo am ndimbal. Ndeysaan. Lu ca tegu lu muy ñaanaat, mu ne ko dalal tanaa. Waaw, dalal tanaa, tegtal nga ñu bi ka ci sa kàttan, aleyka ci yow, yaa raqiib, yow aji fuglu ji, yow mi nga xam ne lépp yaa ngi koy gis. Yaa man, yow buur bi nga xamee ne yan xoo dana jubloo bi ka ci yow lëxoo jëm ci moom, yan xoo dana jublu bihi ci darajaam lëxoo jëm ci moom Yàlla, kullu naqiib, bépp tànneef, bépp tànneef. Dalal tanaa, yaa ñu tegtal bi ka ci yow, yaa ñu tegtal sa bopp, wala boog bi ka ci sa daraja, alayka ci yow, suñ borom ci sa mbaax nga ñu orienté ñu jëm ci yow. Yaa raqib. Raqib mooy koo xam ne lépp la xam, mooy ashahid. Suñ borom lépp la teewe, lépp la fekk, amul dara lu koy nëbbu, amul dara lu koy nëbbu. Loo def rek na la wóor ne suñ borom mi ngi ne jàkk. Waaw, alam ya'lam bi anna Allaha yara, xanaa dañoo xamul ne Yàlla ne jàkk di leen xool, di leen gis canam Yàlla ci jëmam ja. Waaw, buur boobu mooy kan? Mu ne ko yaay buur bi nga xamee ne nit ñu baax ñu sax yaa leen orienté ñu jëm ci yow, boo leen dimbali wutoon kon ñu sànku. Yaa man, yow buur bi nga xamee ne bihi ci ak mbaaxam, bihi ca darajaam, yenn xoo la jubloo laxoo jëm ca moom kullu naqibin, bépp tànneef. Naqib mooy tànneef, waaw, mooy tànneef yu baax yi. Suñ boroom subhaanahu wa taala, Sëñ Tuubaa nag woo ko woo bu mujj nag, ne ko yaa za siraatil mustaqimi, yow boroom yoon wu jub bi, borom yow mi nga xam ne yaay boroom yoon wu jub wi. Suñ boroom yow mi nga xam ne yaa moom as-siraat al mustaqim, yoon wu jub wi. Hab lanaa, Yàlla nag ñu may. Lu may ñaanaat? Xanaa tey àdduna la war a ñaan, comme fee ñaanoon na fa ak njub, xanaa tey wala àdduna la war a ñaan, xaalis nangam. Mu ne déedéet, hudan, njub lay ñaanaat. Subhanallah, njub mi waroon nañ ca def taxaw seetlu. Waaw, sëñ bi moom rek lay ñaan. Ba muy tàmbali ñaanoon na ko lu mu waxoon, ihdi, gis nga, ihdi, Yàlla na nga gindi, Yàlla na nga gindi, Yàlla na nga jubal. Lu mu ca tegaat, habli walil lasina qad ta'allaqu biya hudan. Lu mu ko daaneele, yaa za siraatil mustaqimi hab lana lan hudan, ak njub, ak njub. Hab lana, Yàlla nag ñu may hudan ak njub, yaxbituna, boo xam ne danañu ñeexe bihi ci njub googu, man xabla naa ña ñu jiitu woon. Suñ borom may ñu njub goo xam ne même ña jiitu woon sax doon nit ñu baax ña, danañu ñee ci njub gii nga ñu may, ci rafet gu mu rafet ak baax gu mu baax ak kawe gu mu kawe. Kon yow miy jàng ihdi jami, ndeysaan ni ñu ko baax a waxe, booy ñaan lii ngay ñaan, ma tënkal la ko, mooy suñ borom Yàlla nag ñu teg ci siraatal mustaqim, dëgg may ñu pas-pas bu jub, bañ a nekk pas-pas boo xam ne day dëng, wala nga may ñu wéru yaram bay ñu te musaluñu ci yaram boo xam ne day sooxe. Suñ borom subhaanahu wa taala Yàlla nag ñu may ak jub te may ko mboolem lu aju ci ñun.
Njub goo xam ne ci lañ mën a jaare ba mën a jëf jëfi yiw. Suñu borom yow day, yow rek yow la yaayee yoo jaamu, yaay kañu jaamu ci dëgg-dëgg, yaay aji dimbalee ji, yaa ñu tegtal sa bopp, yaa ñu tegtal sa bopp, mboolem nit ñu baax ñi yaa leen tegtal sa bopp. Suñu borom yow mi moom siraatal mustaqim, Yàlla nag ñu ca teg, Yàlla nag ñu may ak njub goo xam ne ña ñu jiitu woon danañ ñu ca ñeexe. Loolu mooy ihdi jami ci tabarkàlla. Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñaareelu xasida gi, xasida yi nga xam ne daa baaxoo ànd ak xasidatu alhaadi, mooy ihdi jamiana siraat almustaqim, mooy geneen xasida gi di yaa rabbana. Yaa rabbana. Xasida gi nag mi ngi tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Tuubaa teg ci aayab alquran boo xam ne ma nga nekk ca, dégg nga, suuratul furqaan te jeexal ba, muy rabbana hab lana min azwaajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqiina imaama. Loolu ak ñaan la, loolu ak ñaan la. Ndeysaan. Moom nag dafa mel ne nekkul ne sëñ bi da koo tënke jëmmi xasida gi, ndax xasida gi moom guddut, daanaka juróom benni bayit, te gis nga aay bi moom gudd na. Kon nekkul ne aay ji sëriñ bi da koo tënkee xasida gi, waaye nag li aay ji wax moom la xasida gi di wax moom. Waaye li aay ji wax moom la xasida gi wax, wala boog li aay ji wax ci zahir. Aay ji lu mu wax ci zahir, boog boo demee ca téere tafsir al imaamul Baghawi rahimahullahu taala radiya anhu, aay bi day ñaan ne rabbana yow suñ boroom, hab lana Yàlla nag ñu may, min azwaajina tukkee ci sunuy soxna ak sunuy jëkkër bu dee jigéen ñi, wa zurriyaatina ak sunuy doom ak sunuy sët, ñaar yëpp day duggaale. Am na riwaaya yoo xam dañuy jàng wa zurriyatina, xanaa duñu wax yaa, lu mel ne Abu Amr ak al-Kisaa'i ñu bari. Yàlla nag ñu may loo xam ne day jóge ci sunuy soxna ak sunuy jëkkër, bàyyi ko ci sunuy sët ak suñuy doom. Loolu lu muy doon, mu ne qurrata a'yunin, lu sedd sunu xol. Waaw, qurrata a'yunin, waaw, lu sedd sunu xol mooy lan? Mooy njaboot. Suñu borom may ñu njaboot yoo xam day bàyyi ko ci sunuy soxna ak sunuy jëkkër bu dee jigéen ña, ak sunuy sët. Waaw, njaboot goo xam day bàyyi ko ci sët yaak doom yaak lépp, njaboot goo xam ne dañuy topp Yàlla ba boo leen xoolee sa xol sedd. Noonu la ko al imaamul Baghawi tabarkàlla, wala boog Mujaahid, noonu lañ ko leerale boo demee ci tafsirul Baghawi. Ala kulli xaal, njaboot goo xam ne day sedd sa xol, ndax daa am njaboot goo xam ne duñ sedd xol, njaboot goo xam ne bi set ñu ñëw jàpp ci loo xam ne dañ ko fekk muy jël alali jàmbur, wala kat sa doom ja tëj nañ ko, ngay wër di ñaan, wax dëgg sa xol jeex. Déedéet, Yàlla nag ñu may njaboot goo xam ne day sedd suñu xol, bu ñu faatoo sax ñu dañuy ñaanal suñu xol di gën a sedd. Kon rabbana yow suñu borom, hab lana Yàlla nag ñu may min azwaajina tukkee ci sunuy soxna ak sunuy jëkkër, wa zurriyaatina ak sunuy doom ak sunuy sët, xurrata ayunin njaboot gu sedd xol. Wajaal naa te Yàlla nag ñu def lil muttaqiina way ragal ña Yàlla, waaw, imaaman ñu di ay njiit. Maanaam foofa dañuy wax ne ku mel ne Mujaahid dafa mel ne dafa ne wajaal lanaa, waaw, Yàlla nag ñu defal lil muttaqiina ñeel ñi ragal Yàlla imaaman ñu nekk suñuy njiit, mooy Yàlla nag ñu may ay njiit yu ragal Yàlla. Waaye bu dee fii moom wajaal naa Yàlla nag ñu may imaaman ñuy ay njiit lil muttaqiina ñeel way ragal ñi Yàlla, maanaam Yàlla nag ñu may def rek ñu ay ñuy ay njiit yoo xam ne dañuy roy ci ñoom. Yàlla nag ñu def ñuy ay nit ñu baax ñoo xam ne nit ñi bëgg a baax te ragal Yàlla dañuy ñëw di roy ci ñun. Waaw, nañu nekk ay njiit ci ñi ragal Yàlla. Wallahu a'lam. Sëñ Tuubaa ne yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa xibbana, yaa rabbana yow sunu boroom. Mu daal koy baamu juróomi yoon. Loolu lim koy def bari na. Am na nag aaya alquran joox ay aaya yoo xam ne juróomi yaa rabbana ñëw na ca, juróomi yaa rabbana ñëw na ca. Rabbana innaka man tudxili naara nangam nangam, boo ko toppee rabbana innana sami'na ba mu bari. Xamuñu nag ndax loolu la ci sëñ bi jublu wala déet. Am na ñu koy firéet juróomi julli yi, loola leeruñu. Ala kulli xaal yaa rabbana daal mooy firi yow sunu boroom. Wax na ko juróomi yoon. Ba muy jeexal mu ne ko yaa xibbanaa yow sunu soppe. Kon da ko woo.
Mu mel ne bu ko suñ borom wuyu woon lu mu ko wax daa ñaan ne ko wajih lanaa, wajih Yàlla na nga jëmale, Yàlla na nga jubale lanaa ñeel nu zawaata diinin ay jigéen ñuy woroomi diine, faiqaat yi woroomi ñuy boroom yëkkatiku ay pëstéef ak waaw ay jigéen ñoo xam ne ñu am diine lañu te yëkkatiku daraja ak i pëstéef. Wal tak fi naan te Yàlla na ñu fegal al ida noon maan mboole seen wal baiqaat ak xeetu bon bon yeeg tartar yeeg gàllankoor yi. Kon Sëñ Tuubaa ku yéeme la. Moo ne day gis nga aay bi li muy ñaan mooy njaboot gu barke, waaye gis nga njaboot gu barke day jóge ci ay soxna yu barke yu am diine yu kawe ay daraja. Waaw, feekat néewut rabbana hab lana aayab Alxuraan bi boo ca delluwaatee néewut rabbana hab lana qurrata ayunin, déedéet, dana min azwaajina, nag ñu ko may ci sunuy jëkkër ak sunuy soxna. Kon wala baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi isni rabbi, gàncax gu baax kat day jóge ci suuf su baax. Kon fii dane wajih lanaa, li ñu njëkk a may mooy ay soxna yoo xam ne dañuy am diine, nekk ñoo xam ñu kawe ay daraja lañu, faa iqaab, te musal ñu ci noon yi ak seeni bon bon. Kon nag yow mi nga xam ne ab taalibe nga, sëñ bi mi ngi lay tànnloo fii borom diine. Fekk yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon jigéen de léeg-léeg dees na ko takk ngir dafa am xaalis, léeg-léeg dees na ko takk ngir dafa rafet, léeg-léeg dees na ko takk ngir na daa bokk ci yax bu rëy ni ko olof yi waxe, lim lim ba doyal daan ne waaye man nag maa ngi lay dénk boroomu diine, maa ngi leen koy dénk, faxtar bi zawaati diin, boo ko defee da nga am jàmm. Waaw, sëñ Tuubaa mi ngi fii nee na la wajih lanaa, suñ borom nag ñu may, nag ñu jëmale zawaata diinin, ay soxna yu boroomu diine, faa iqaat, jigéen ñu am diine, faa iqaat. Am diine nag bokkut ak rek di muuru, jigéen mën naa muur te du am diine, na am diine rek, même bu fekkee du muuru du def yooya ba te am na diine, jël ko bu ñëwee nag nga doo koy muurloo, doo koy mottalil ya ca des, lépp lu lislaam santaane rek nga di ko defloo, nga di ko defloo. Faa iqaat, te nga musal ñu ci noon yi ak seeni yàq, ba iqaat xëytu tartar yeeg gàllankoor yi. Loolu la Sëñ Tuubaa njëkk a ñaan. Mu ne ko nag wafiq wa wafiq, waaw, wa wafiq, te Yàlla na nga jubóole, Yàlla na nga dëppale, Yàlla na nga defar bay na naa suñ diggante maal awlaadi ànd ak njaboot gi, doom yi. Yaa maalikal ibaadi, yow mi nga xam ne yaay buurub jaam yi wal bilaadi ak réew yi. Mu ne ko suñu borom nag soxna yooyu bu ñu ko amee ba am ci ak njaboot, Yàlla na ñu jubóoleeg njaboot yi, ñu bañ a dëngoo. Ndeysaan léeg-léeg nit am jafe-jafe lool ak i njabootam, ndeysaan jaaxle ci lool, dem di ñaan lu ci def nangam loolu mu dugg ca. Léeg-léeg it njaboot gi ci boppam ñooy am problème ak seen waajur, am waajur woo xam ne wax dëgg Yàlla du julli, du kii, di sol ay yére yu gàtt, dégg nga, du wax dëgg Yàlla du tabaarkàlla daal, nga ne seen xol da cee tànk, la ñaari day am. Kon nag wa fiq, Yàlla na nga dëppale bay na naa sunu diggante ma al awlaadi ànd ak jaboot gi, saytaane ma ñu dox suñu diggante ñu yéwénoo, waaw, kee di topp kee, kee di topp kee. Yow Yàlla mi nga xam ne yaa moom jaam yi, moom adduna bi, moom mboolem réew yi. Wa baarikan, te Yàlla na nga barkeel fii naa ci ñun, wa aslix, te Yàlla na nga yéwénal amranaa sunuy mbir, yaa mudhiban, yow miy aji dàq durranaa sunuy lor bi xeyri raddin, ci lu dul ak delloo siwaat. Ndeysaan suñu borom Yàlla na ñu defal barke. Barke lu baax la, day fekk lu tuuti mu baril ko, waaw, day fekk lu tuuti mu baril ko. Lu bari nag te amul barke day rëy nii ci kaw, waaye day mel ne tàkk-tàkku mboob, bu yàggee rek mu daal di jeex. Yàlla na nga defar suñuy mbir, yow mi nga xam ne yaa ñu dàqal suñuy lor ba du dellusiwaat mukk. Mu ne ko istajib, Yàlla na nga nangu la naa ñeel ñu, nangu ñu suñu ñaan yii, yaa xaalixal kibaari, yow mi aji bind mag ñi, wa jumlati sigaari ak mboolem gone yi, anta yow daal albaari, yaay aji fent ja, yaay aji bind ci. Suñu borom yow mi bind ñi mag, bind ñi ndaw, yow mi bind mbindeef yépp, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ñu nangul sunu ñaan gii. Wahab la naan, te Yàlla nag ñu may nag zurriyatan ay sët ak i doom tuddiimu yoo xam ne danañu saxal al amala saaliha, jëf ju baax ja, al amala jëf ja as saaliha ja aji yiw tey baax. Yaa qadiimu, yow mi aji jiitu, maanaam amul fa, amoo fenn foo tàmbalee, mooy fi di qadiim. Suñ boroom Yàlla nag ñu may ak njaboot gu barke. Luy njaboot gu barke du njaboot gu bari nii rek ñu naan diw bàyyi na fi juróomi doom ak déedéet. Njaboot gu barke mooy njaboot goo xam ne dañuy sax di jëf-jëf ju baax ba keroog ñuy fekk ci seen waajur. Ñoom it ñu am ay doom, yar doom ya, doom yi di jëf lu baax, nga xam ne fii ne ba àdduna tukki Ndeysaan njaboot ko dañuy sax rek, jàng nañ alxuraan, ñee am nañ xam-xam, ñee ña ngay jaamu Yàlla, ñee jub jub nañ, ñee na ngay tabaarkàlla. Yàlla na mu ñu may ay sët. Waaw, zurriyatan day fiiri doom ak sët yépp. Zurriyatan tudiimu ala amal saalih, sët yoo xam ne dañuy jëf-jëf ju baax. Waaw, dañuy jëf-jëf ju baax. Nee ñu nit ki bu faatoo ba nekk ci bàmmeel, léeg-léeg ñu wan ko ne ko ndeysaan sa njaboot ga dañ ñoo def lii, ñoo julli, ñoo mokkal alxuraan, ñoo def nànkam. Waaye nag wala aksu bi la aks, safaan ba tamit noonu la. Waaw, sa doom ja nga bàyyi woon de moo def nànkam, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Su ko defee kooku day daal di ruus lool bu fekkee lu bon la. Bu dee tuyaaba la nag day puukarewu ci ña faatu te nekk foofee. Waaw, tubaarkàlla. Kon nag foofu la ñaari xasida yi ñu baaxoo ñaane. Noonu la xasida gu mujj gi moom dafa ñaan suñ borom, bu ngeen seetloo sax tudd ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu koy bëgg-bëgg ci ñaari xasida yépp, ndax day ñaan te dañ ne addu'a ibada, maanaam ñaan ak jaamu Yàlla la, ak jaamu Yàlla la. Kon lim njëkk a ñaan mooy ay soxna yu am diine, bu la neexee nga ne ay jëkkër yu am diine, ñaar yépp. Waaw, ñu yëkkatiku ay yitte, ñu am ay yitte kawe daraja, musal ñu ci mbooleem noon ak gàllankoor yi muy àndal. Suñu borom may ñu dëppale ñu ñun ak suñuy njaboot, suñu borom defal ñu barke te yéwénal suñuy mbir, dàqal ñu mboolem lu ñuy ragal. Loolu day ñaan na ko suñu borom, suñu borom mi nga xam ne moo bind ndaw bind mag, waaye lam ko mujje ñaan nag mooy may ñu ak njaboot ak ay sët yoo xam ne dañ fi des di def di jëf jëf joo xam ne jëf ju baax la. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kon loolu mooy xasida gi ñu doon jéem a laabiranteeg yéen. Lépp lu ci jub loolu ci coobare suñ borom la subhanahu wa taala. Lu ci dëng nag te xam naa moo ciy ëpp, wala leerut, wala firi bi di baadi ci luxa bi am lu ci des, wala ci maanaam mi am luñ ci réere, loolu moom manqué teg doomu aadama la. Yàlla Yàlla jéggal na ko, borom xasida gi jéggal na ko, borom xam-xam yi jéggal na ko. Allahuma te defar ko. Allahuma salli ala Muhammadin wa
ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم.